أعوذ بالله السميع العليم من الإنس والجن وشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي ملك الديان كريم المنان رحيم الرحمن. خلق الإنسان من جان ذاكر من ذكره والناصر من نصره والشاكر من شكره وغافر الذنب من نستغفره. لا يقول أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون. وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة طيبة. أقول لكم السلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi sant Yàlla kennal ko ci nguuram bu tedd gi nga xam ni bem de Yàlla ba tey moo fi des de Yàlla. Xul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ngeen xam ne Yàlla amul ndend, Yàlla amul conseil, Yàlla amul wayjur, amul doom. Teel na ko dàkkale boppam, kon amul sentiment, kon Yàlla du nit. Ñu ngi yeesal sunu jokk ci moom, waaye ñu ngi yeesal sunu njëggal ci moom, di ko ñaan mu jéggal nu sunuy ñawteef, te nag fulal nu sunuy tuyaaba, def ñu dëgg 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 jullit yoo xam ne nag dañuy pratiquer. Waxamu jullit non pratiquant comme Fodé, déedéet, waaye jullit buy pratiquer. Tabarakallahu, ju nuyu mboolem cher internet yi nga xam ni ñooy topp di seetaan seen émission bii di taxaw diine ji fii ci Kër Ndanane TV. Ngeen ànd ak seen soppe, seen xarit Mohamed Dabakh Cissokho, di leen jéggulu ci gëj gaa toog ak yéen, sama soppe yi, sama xarit yi. Tabarakallahu, am bi jàmm yi ñëpp, di leen jaajëfal, di leen bégee, di leen déwénati, di ñaan Yàlla koor gi nu génn dem na bàyyi ñu fi, buy ñëwaat Yàlla nañu fi fekk goo xam daañu ko tal, daañu ko mën a jooxe na mu waree. Mbokk yi, ñëwaat ak yéen ci seen émission taxawu diine ji. Ñu ñëw ak yéen ca waxtaan woo xam ni Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam waxoon na ni war nañ di ko waxtaane, war nañ di ko fàttali jaam ñi, waaw, war nañ di ko, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Fàtte dana jariñ ka nga xam ni fàtte woon na, parce que ñun ay borom xel lañu, waaye yenn saay nag ñu fàtte la nu war, waaye moo tax fàtte dana jariñ ko fàtte, aji fàtte wa ko bi, aji fàttekat bi. Bu ko defee, li am solo mbokk yi mooy li ñu bëgg a waxtaane tey mooy xàqul jaar, te mooy xàqi dëkkandoo. Mbokk yi, bu ñu waxee xàqi dëkkandoo, Incha Allah Muhammad alayhi salaam wax na ko ba tàyyi. Waaw, daan ngeen dégg ci borom xam-xam ñu wax ni yoon Yàlla Muhammad daan na wax ni Jibril daan na ñëw ci moom. Waaw, daan na ñëw ci moom, waaye saa bu ñëwee ci moom, moom Sidina Jibril, wax li ko Yàlla yónni, wax indi mission bi mu war a indi, wax yu lay doon wala lu mën a doon, bay dellu dana wax yoon Yàlla Muhammad benn kaddu ba ñaar, te mooy lan? Na nga fonk xaqi dëkkandoo. Mbokk yi, Jibril alayhi salaam wax na ni bokk na ci ibaadaat yi Yàlla sant ay mbokk yi sall yi Yàlla sant jullit ña, am na ci benn boo xam ne man Jibril taxoon na ma bëgg a bàyyi mission wu malaaka ñëw bokk ci yéen, te mooy lan? Mooy fonk xaqi dëkkandoo. Xaqi dëkkandoo nag, buñ ko waxee, man damay far di wax ni li njëkk ngay fonk dëkkandoo bi nga dëkkal ci kër gi wala ci koñ bi wala ci gox bi wala ci dëkk bi, fonkal dëkkandoo yi la Yàlla booleel. Te yooya yan dëkkandoo la mbokk yi? Te mooy dëkkandoowu bët, dëkkandoowu nopp, dëkkandoowu bakkan ak dëkkandoowu gémmiñ. Mbokk yi, ñeenti dëkkandoo yoo ngi nga xam ni ku ko fonkul, waaye doo mën a fonk dëkkandoo sax bi nga dëkkal benn kër. Te mooy lan Fodé? Mooy na nga góor góorlu ci say bët ba doo ci xool xool bu lay lor. Waaw, Góorgóorlul ci say gët, ndax Yàlla nee na la bul xool aji jàmbur ku jigéen ki ba di ko xool xool bu lay lor. Te mooy lan? Mooy yow ku góor ki wala sax ku jigéen ki, boo xoolee loo warta xool genn googu bul ko ñaareel, nanga ca yem. Waaye bu mel ni Fodé léegi la ñuy def mooy da ngay xool gis xale bu jigéen bi coleen gi ñaaw na, coleen gi bon na, nam mel tabarakallahu kenn mënu ko nettali. Yow Fodé boo melee ni moom da nga koy jëli. Li njëkk muy jàdd say bët de egg na fa, yow déjà doone xooluma ko woon, sunu bët yee daje ma gis lam sol. Fonde yooyu moo xew léegi. Kon fonkal xaqi dëkkandoowu bët, te mooy lan? Bul jox xaq sa bët, moytu la xool ci xool goo xam ni daf lay lor. Moo xam ci téléphone yi la, moo xam ci télé yi la, moo xam ci gisin réel gi la, bu mu ca mën a doon. Ndax damay wax ni Yàlla ëllëg yowmal qiyaama bu xaajee sa dund génne ci xaqi bët nga jeexal. Kon fonkal xaqi dëkkandoowu bët, benn ngi noonu. Waaw, bët ndox ba cay génn, ndox ba cay génn, waaw wan ndox la daañu ci ñëw. Ñaareel ba, fonkal xaqi dëkkandoowu gémmiñ, te mooy lan? Moytu la wax ci sak làmmiñ wax goo xam ne waxi mboosóor la. Kuffan lisaana wala tulix za hazarin an tiyaabin wa namimin wa buhtaani. Te mooy bokk na ci bi ñu gën a sonal ba gën ñoo sonal mooy fen, ñàkk wax dëgg. Te jullit du fen, ala kulli xaalin, jullit du fen, jullit bi du fen. Waaw, waaye ñun léegi fen mbokk yi dafa bokk ci sunuy mbir. Waaw, rawatina fen ci biir téléphone yi. Ah, da ngay nekk ak Fodé, ma nga Tëngéej, appel ba sone na, mu ne ko maa nga Yoof. Kon xam naa Tëngéej daam Yoof bu nu yëgul. Dafay dal ku ne. Maanaam fen gi dafa dem ba léegi nekkatul baakaar ci ñun. Te mbokk yi xam leen ni fen nag, fen moo mën a paajal Yàlla. Waaye njàccaar bu toll na Yàlla. Gis nga nit ki bu fenee Yàlla day yëngu, danaan waaw jaam boobee di wax lu dul dëgg kana, koo xam ni leer na ko ni moom la muy wax dara du ci dëgg. Moom xam nañu day fen, moom mi fen li muy wax xam na ne ay fen la, ay kàcc la, ay kësëb la, waa na fen pour am dara. Kon balaa ngay fonk dëkkandoo bi nga dëkkal, fonkal sa dëkkandoowu làmmiñ, na nga ko wegal sa làmmiñ. Moo tax biir bàmmeel boo ci duggee, bu la sax ya tàmbalee lekk, commencé ñoppat yaram bi di lekk, di añ baa di reer baa di ndékki, bu ñu agsee ba ci làmmiñ wi, làmmiñ mooy seen posen, ñoom saxi biir suuf buñ koy lekk di faatu. Juróom-ñaari sax lanu, sax yi nekk biir bàmmeel, benn bu nekk juróom-ñaari sax lanu. Buñ dee lekk ba làmb ba cof sa làmmiñ dañuy faatu yàllaaw. Kon balaa ngay fonk xàqandoowu dëkkandoo bi nga dëkkal, fonkal sa làmmiñ, wekk ko. Bi ko ñetteel mooy fonkal sa dëkkandoowu bakkan. Bul bàyyi sa bakkan cig lan, cig ñaawteefik àddina. Yow lu neex sa bakkan neex na la, foo dee deel jooyloo sa bakkan, dee ko jooyloo bakkan, feeg nga ko di ko jooyloo yaa nga am li nga bëgg. Wa xaalifi nafs wa sheytaana wa asimiha wa inhuma ma xaddaaka nafs fattahimi. Des fois bakkan wi day xuloog seytaan, bul far, bul far. Man lii bi raddi jamaaxi min gawaayatiha kama yuraadu jël laylu fi lujumi. Waaw, mooy lan? Mooy fas wi màmb, looj ko ba delloosi ko. Boo mënee loolu ci sa bakkan defal loola. Waaye sunu bakkan yi léegi tabarakallahu moo ñu jëmee ci bànneex àddina ba ñu xëy faatu jëm moom safara. Moo tax Muhammad Bachir waxoon ni man li bi raddi jamaax min gawaayatiha kama yuraadu jamaa layl bil lujumi, xaylu bil lujumi. Te mooy lan? Mooy bu nu bay ndekk sunu bakkan mu màmm jëmee ñun fu ñu neex. Sunu bakkan nii buñ ko feralul comme liir bi nga am mu toll ci nàmp, nga def ko nàmpal ba fer jot nga feral ko. Boo mënut loolu ci sa bakkan doo ko mën ba abadan.
Ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaafaa moom Alxaaji Soose, ñu ngi kaa nuyu di ko ziyaara, di nuyu mbooleem njabootu maam Alxaaji Soose Ndiaye yi, waa kër Baye Omar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax baax, di leen ziyaara, waa kër Baye Ndiaga, waa kër Baye Amat Soose Ndiaye ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xalifa bi Baye Ndiaga Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla chaise bi mu toog jiite njabootu maam Soose Ndiaye Yàlla na ci yàgg lool, ànd ko ay rakkam yépp ci barke Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, kon mu des xaq dëkkandoowu nopp, te mooy lan? Waaye moytu la dégg ki ñëw ci yow di la jëw, ah, moytu la déglu ki ñëw ci yow di la nettali, moytu la déglu ki ñëw ci yow di la ràmbaajloo, moytu la nettali ku ñëw ci yow di pexe. Moytul sag nopp day ca déglu la neex Yàlla, waaye nopp yoo xam day xëy suba ba ngoon caaxaan dong lay dégg, caaxaan dong. Tëbal ma tëb, njaga tëb, bay ma taar tëb nga tëb ma tëb ñu daje kese la noppi ji dégg, dégluwul leneen, caaxaan dong la noppi déglu, caaxaan képp. Kon ñeenti dëkkandoo ngi nii, foo de boo leen fonkul doo mën a fonk dëkkandoo yi nga dëkkal ci sa bennum kër. Kon nga gis ni xoolal nag ñeenti dëkkandoo yooya bu ci nekk dafa am la ko Yàlla jox. Xoolal nopp am na ndox, bakkan am na ndox, gémmiñ am na ndox, bët am na ndox. Xoolal ñeenti façon ndox yooyee mi ngi bàyyee ko ci benn robinet bi leen xelli. Waaw aywa, noppi bët nu mu mel dafa saf xorom. Foo de jooyal ba xam booy jooy ba rongoñ nga tokk ci sa làmmiñ dafa lay jox ndox mu saf xorom. Fu xorom si jóge bokk la ngi noonu. Xoolal nopp bi nekk ci, xoolal ndox bi nekk ci bakkan dafa rattax, moo tax boo sojee ba ni feeb ndox mi mën a génn ndax la mu rattax a tax, waaye bu dëgëroon nga gis ku soj faatu. Ndox mi dafa rattax ba tax saa boo sojee rek ndox ma cay génn moo am yoon wu mën a génn ndax dara téewu ko. Yàlla moo xarañ, allahu akbar. Xoolal ndox mi nekk ci gémmiñ, ndox mu lewet la. Loolee tax foo de boo lekkee léegi dëxin ñu indi la laax nga mën koo lekk, bee jox na la caf kay dëxin, waaye bii mu jox la caf kay laax, ndax laa ndox mi moo lewet, caf ko boo ko jox mu téye ko ànd ak moom. Mu des la ndox yi, ndox bi dëkk ci nopp mooy ndox mu dëgg, mooy ndox mu dëgër mi. Te li tax mu dëgër mooy lu muy protéger sa tympan. Waaye léegi wax man wax jii may wax nii, ana nan ngeen di ko def ba di ko dégg? Waaw, nan la mën, nan la wax ji mën a, nan la ndox mi mën a tase ba nga mën koo dégg? Kon ay dëkkandoo ngi noona, fonk leen. Fonkal sa bët bul ca xool lu xaraam, fonkal sa gémmiñ sa, fonkal sa làmmiñ bul ca xool lu xaraam, fonkal sa nopp bul ci déglu lu xaraam, fonkal sa bakkan bul ko bu mu la jëmale fi xaraam. Mbokk yi, léegi nag dëkkandoo yaa ngoog mooy yi nga dëkkal yow, yi nekk ci yow. Ñu door a ñëw nag ci xaqi dëkkandoo. Gis ngeen waxtaan wi dañ koy def ay pàcc, daañu ko def ñaari waxtaan ba ñett. Ngir lan? Ngir ñu gën a xamaat xaqi dëkkandoo. Mbokk yi, faw ñu jàngaat ana nan la ñu fonke dëkkandoo. Yonent Yàlla Muhammad wax na ci xadis ni wallahi wallahi laa yuhminu, wallahi laa yuhminu, wallahi laa yuhminu, ba mu ñetti yoon. Saxaabi yu toog ak ñoom ne ko yaa rasulallahi, ana sa giñ gi ngay giñ, ana lan moo ko waral? Wallahi laa yuhminu ba mu ñetti yoon. Yonent Yàlla Muhammad wax ni Yàlla du dugg aljana, wallahi gëmut Yàlla, wallahi laa yuhminu, wallahi gëmut Yàlla, wallahi laa yuhminu, wallahi gëmut Yàlla, wallahi laa yuhminu. Mani wallahi gëmut Yàlla, giñ naa ci Yàlla ne kii gëmut Yàlla. Ñu ne ko kooku yaa Muhammad, waa kooku kan la? Ñu ne ko mu ne mooy ki nga xam ne day lor dëkkandoowam, kooku gëmul Yàlla. Waaw, moo tax waa ji dafa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fekk ko mu toog fa mu toog, mu ne ko yaa Muhammad alayhi salaam, yonent bi wuyu ko, mu ne ko man daal dama ñëw ci dëkk bi nekk fi gan, waaye am genn kër gu ma dal, waaye nag foofu ma dal la may dund ci mettit yépp ñoo ma ko yóbbee. Allahu akbar. Mu ne ko fi ma dal la may dund ci mettit ñoom ñoo ma ko yóbbee, mettit gi ma nekk ci dund laa wax, Kër gi ma dal wala koñ bi ma dal wala gox bi ma dal, ñoom ñoo ma ko yóbbee. Yaa Muhammad alayhi salaam woo Abubakar ni Sadiq, woo Seydina Omar, woo Seydina Ali radiyallahu anhuma, ne leen dem leen fa waa ji dëkk. Bu doon fii tey dañu naan dem leen ca Tëngéej, dem leen ca gox ba foo de dëkk, ngeen dem ci chef de quartier ba, baa ngeen dem ca notable ya, ngeen wax ak ñoom. Boobu jamono la amoon, mooy da nga ñëw taxaw ci buntu jàkka ji, ab micro bi. Abubakar ni Sadiq, Seydina Ali nag Seydina Omar radiyallahu anhuma ñëw taxaw ci buntu jàkka ji, baa di woo yaa jamaatul muslimin, yéen ñi nga wax, yéen ñi nga xam ne nee ngeen yéen a gëm Yàlla. Ñu ne ko ahankay ci bu wér, ñun ñii ñoo gëm Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na 40 kër yële feete ndeyjoor, 40 kër yële feete càmmoñ, 40 kër yële feete kaw, ak 40 kër, maanaam ñeent koñ yi nga dëkkee, bu ci nekk 40 kër ya la war yépp say dëkkandoo lanu. Déggal loolu? Waaw, koñ bi nga dëkk, 40 kër yi la war ci ñeenti koñ yépp, ñooñu say dëkkandoo lanu. Lu mu cee bëgg a wax mooy fonk leen jëm ca ñoom. Waaw, moo tax yonent Yàlla Muhammad wax ci xadis ni man kaan yu'minu billahi wa yawmil axir fal yuxsin illa jaarihi. Waaw, mu ne yow mi nga xam ni nee nga ragal nga Yàlla, gëm nga Yàlla, gëm nga yawmal qiyaama, gëm nga Yàlla, gëm lim la sant, gëm yawmal qiyaama, xam ni yàgg-yàgg daa fa taxaw, Yàlla audit la, Yàlla àtte la ci say jëf. Ñu ne ko waa yaa Muhammad, mu ne kon ndegam gëm nga lii. Ñu ne ko waaw yaa Muhammad, mu ne rafetalal jëm ci say dëkkandoo, rafetalal jëm ci say dëkkandoo. Mu waxaat ni yow mi nga xam ne nee nga gëm nga Yàlla, ñu ne ko waaw, mu ne gëm nga yowmal qiyaama, ñu ne ko waaw, mu ne falaa yuhzi jaarahu, bul lor sa dëkkandoo, bul lor sa dëkkandoo. Yow mi nga ne gëm nga Yàlla, gëm nga yowmal qiyaama, bul lor sa dëkkandoo. Waaye yow mi nga ne gëm nga Yàlla, gëm nga yowmal qiyaama, waaye rafetalal jëm ci say dëkkandoo. Waaw, rafetalal jëm ci say dëkkandoo. Mbokk yi, nañ ne rafetal jëm ci dëkkandoo yi, nañ ne rafetal jëm ci ñoom, bul ko lor. Yenn dëkk ñetti yuuxoo ngoog, ñetti yuuxu fu ko jaam yuuxoo, bu la dëkkandoo taxawuwul musiba dal la. Wóob sàcceey xaaju guddi nga ne déedéet, bu dëkkandoo yi ñëw naa xaar mbokk yi, balaa mbokk yi ñëw ñu jeexal la. Waaw, wóob sàcceey néewub guddi, néewub guddi, néewub guddi, wala feebaru guddi, boo ci xaar say mbokk balaa ngay ñëw néew ba nëpp, wala balaa ngay ñëw malaat ba faatu yàllaaw. Beneen yuuxu ba, wóob sàccey sa kër gaa ngay tàkk, non non, na xaar mbokk yi ñëw, balay ñëw kër ga jeex. Nañu rafetal nag mbokk yi, waaye nañu rafetal jëm ci dëkkandoo yi, nañu rafetal jëm ci dëkkandoo yi. Moo tax dafa am benn waay dafa waaj dem aj Màkka, waaj dem aj Màkka, am genn waay gu ñëw ci moom di miskin, ñu ne ko man di Iba, dama soxla lu ma lekk te awma ko. Mu ne ko nga jéggal ma, te moo ne yor na lam ko jox. Xam ngeen mbokk yi, lu gën a yées ci dëkkandoo yi léegi, dañu xam sa soxla te duñ la ko fajal, wala bu ñu la ko fajalee damay ñëw rek ku mel ni Fodé, Amina ñëw ne Amina ñëw ci moom, mu ne ko Amina keroog la fi oustaz ñëw, nu mu ñàkkee fayda, liggéeyut de, dama àbb 200, ma ne ko am la ca yoonu Amina. Maanaam léegi li gën a yées ci dëkkandoo yi tey mooy dañu lay xamal sa soxla te duñ la ko fajal, wala buñ la ko fajalee it weeje la, jaru ko woon mbokk yi. Mu ne ko aw lu ma la jox. Ndeke waa ji am na benn xar bu faatu, mu génnee ko yóbbu ko ca sa daal di koy sànni. Kële doon ko ñaan la mu lekk, bi ko xiif sonalee dafa dem dagg ca pooju xaru medd wi yóbbu biir këram togg lekk. Ndeke waa ji am alal, am na doomam bu jigéen wala soxnam fonn lor, bu mu ci doon baax na. Waaye ku ne xam ne ni jigéen ji woon nee lor, xelam lu ca dem daf koy bëgg a lekk, lu ko may doom ji day ñuul, Rawatina bu fekkee ne jigéenu aawa la, nga xam lu ñu romb bëgg ko. Mu ne ko lee sama lee kee togg laa bëgg. Mu ne ko bàyyil ma toggal la, natt dal ko. Mu ne ko lee kee bëgg moom laa bëgg, lee muy togg ci laa bëgg lekk. Waa ji amul pexe, ñëw na fëgg dëkkandoo ba ko ñaanoon la mu lekk, mu ubbil ko. Mu ne ko man de la ma yóbbu la ma sama doom jee wala sama soxna see moo woon la lor, soxlawu ma sa dara nag, soxlawu ma sa lenn, waaye may ma ñeex ci la ngay togg. Waa ji ne ko lii may togg man mën naa koo lekk, waaye yow xaram na la te man dagan na ma. Mu jaaxle, ngay jullit may jullit, lan nga mën a lekkee lu la dagan te mu xaram ma man? Déglu loola. Ngay jullit may jullit, nan nga mën a lekkee lu dagan te man mu xaram ma? Mu ne ko ndax man awma lu ma lekk, te xaramee dagan na ma, ma dagg ci lekk balaa may faatu. Mu ne ko waaw, lu waral loola? Mu ne ko awma lu ma lekk. Damay daaneel. Waaja la ma waroon aji jee Màkka la jël bay ba xaaju guddi mu yóbbul ko waaja. Waaja ñàkkoon. Ñam waroon àndal aj Màkka ñu ñëw di ànd ak moom, mu ñu leen dem leen, mënumaa dem. Dem nañ ca Màkka, dem nañ ba aj gi waaja jeex, ñu ne leen nangam ngeen ci nit, waaye seen aajo yépp Yàlla nangandoo ko ndax diw. Lu waral loola? Te la njëkk loolu am na lu leen yuuxu oo leen ne leen yéen ñi ci Màkka tey nangam ngeen ci junni nit, waaye seen aajo Yàlla nanguwu ko. Ñu dem ba aj ge waaj a jeex, ñu ne leen nangu nañ seen aajo yi ndax diw. Kooka la mu def dafa jël alal jox ko mbokk dëkkandoom ndax ñàkk. Loolu la ko Yàlla fayee ëllëg. Mbokk yi, noonu rafetal jëm ci dëkkandoo yi. Lii lañ leen indi loon tey, duñ ko yem fii insha allahu taala, dana am suite ndax lañ bind pour bëggoon ko waxtaane sax daanaka laalaguñ ko, ndax xaqi dëkkandoo dafa yaatu. Daañu ñëw ak yéen ci naka la ñu war a fekke xaqi dëkkandoo ya, ya ca aju yëpp, la ci alquran indi, la ci yonent Yàlla Muhammad indi insha allahu taala, ak nan la ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam daan dundee. Xaar leen ko fii ci Taxawu Diine Ji, Kër Ndanane TV insha allahu taala. Di jaajëfal ñu newoon ci caméra bi ak waa régie, di leen ñaanal Yàlla def leen jàmm, def leen tawfiq ak taysiir, def leen jàppandal gu yaatu yaatu yaatu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.